Acca ñu dem mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax fii ci pencu Medina Fall. Li ñu fi andi nag mooy le 11 juin rek, combat Ambulance ak Garga 2, journée Jàmbaar Production. Yaakaar naa ne comme ni ma ko waxee, lamb affaire gox la. Modou Anta, ndax Garga 2 kan moo lay ëmb? Ñu ni Modou Lo, Dame Sène moo lay ëmb, ki nga xamante ne moom mooy Garga 2 moo lay ëmb, wala boog Franc, Goro Sock ak waa Parcelles yëpp. Bu ñu ñëwee Thiès, yaakaar naa ne kon Modou Anta war naa mën a ëmb mbëru Thiès yi bu ñu war a bëree, andi leen le 11 juin arène nationale. Ñu fekk fi nga xamante ne moom mooy penc mi. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi, ndax it namm nañ la. Comme léegi da ngay nëbbatu, Modou Anta, boo demee, boo duggee Thiès sax jaral na ko génn këram dem làqatu feneen. Waaye nag tey moom foog mu wax ndax rakkam moo war a bëre. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziare.
Oui, maa ngi lay fay Lamine, di sant Yàlla bu baax rek, di julli ci yonent bu tedd bi, di sant sunuy ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Maam Saliou mu sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu waa Sénégal, di nuyu tamit supporteru Modou Anta yi fépp fu nekk rek, maa leen di nuyu bu baax a baax. Di am contentement bu baax di leen dalal fii, di nuyu tamit xam nga sa mbokk journaliste yi nga àndal. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Modou Anta.
Waaw.
Sama turandoo, sama gaay.
Nuyu bëri xamoon nga ko.
Waaw. Maa ngi koy nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom.
Waaw.
Way di bëggee gaay yi bu baax a baax a baax.
Bu ndaw léegi ci écurie Balla Gaye sans frontière, Modou Anta sans frontière.
Waaw, boobu tamit maa ngi ko doon seetaan. Boobu tamit jàmbaar la, xam nga. Waaw, di ko encouragé tamit, di ko xam ne làmb noonu la. Gis naa combat bi, seetaan naa ko, wane na lu leer na liggéey rek. Parce que way ndam moom Yàlla moo ko yor, mais maximum def na li mu waroon a def quoi.
Kon kooku bokk na ci booy yi ngay bëggee.
Non, dama koy suivre bu baax a baax. Waaw, ñun làmb rek la ñuy dund. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, le 11 juin ngeen war a ëmb seen rak, andi ko muy Ambulance. Mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Garga 2. Demoon na Mbour, comme yow ni nga koy defee parfois, soo amee combat da ngay dem Mbour di waajal. Moom demoon na Mbour, ñibbisi na. Bi mu ñibbisee nga gis ko, lan nga gis ci moom?
Waaw, Matar, xam nga ñibbisi na, dem na préparé ji, xam nga wax dëgg Yàlla liggéey na, te képp ku gis di nga xam ne liggéey na quoi, parce que ñun ñëpp ay sportif lañ, kenn mënu cee nax sa morom. Démb yàgg nañ ñu nekk lu yàgg man ak moom, mais bu doxee rek da ngay xam ni carrément kii nii li mu war a def def na ko. Mooy jël na combat, préparé ji na ko fépp fu mu xalaat ne tey jii nii, xam nga su fa defee, su ma demee Yàlla may ko ndam, mu ngi koy def. Kon li ci des rek mooy ci ñun ñii la des, mooy waa Thiès ñu jóg. Xam ne tamit xam nga làmb affaire gox la, affaire quartier la, te kenn ku nekk amoo lu ëpp sa dëkk. Te comme ni ma koy faral di waxee, ñun ñëpp ñoo bokk benn couleur bu ñuy défendre, mul couleuru Thiès. Thiès moo ñu ñor. Kenn ci doomu Thiès war a génn défendre couleuru Thiès. Kon day jot tamit Thiès waa yëpp ñu jóg jàpp ci bu baax a baax. Rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Xam nga di autorités yi, ndax ñun amuñu ñu dul ñoom. Ñoom tamit amuñu ñu dul ñun. Kon tey ji dafa jaaru tamit lépp lu mbëru Dakar di am rek, autorité yi Dakar yi di ko defal mbëri Dakar yi rek, autorité Thiès yi war nañ koo mën a defal waa Thiès. Te xam ne Thiès ay champion ñoo fi nekk. Kon tey jii nii li ma leen di wax rek mooy nañ génn jënd billet yi, ndax tey jii nii Thiès gépp combat boobu la ñuy xaar. Ñëpp ñu ngi préparé pour mobiliser wu pour dem Dakar, mais dem bi day am lu koy yóbbu, lu koy yombal. Parce que tamit xam nga ñun ñi ñuy topp ñëpp ay xale lan. Tey faaw autorités yi génn teel a jënd billet yi, may ko supporters yi, jënd kaar yi, luye kaar yi, indi ko, ñu teg lépp. Bu ko defee Thiès gépp génn, parce que ñu am yéenay dem stade ba bari na trop, mais bu Thiès waay jàppul dina xaw a métti quoi, parce que tamit xam nga du yomb, ndax ñun ñëpp ay jeunes lañ. Moo tax kon daal na waa Thiès gépp génn ñëw yokku ñu doole, incha Allah ci kàttanu Yàlla le 11 ñu dem jëli ndam li indi ko fii Thiès ci kàttanu Yàlla.
Ku mel ni Safi moom joxoñ na leen baaraamu tuuma que ne ni ñuy jàppalee yeneen mbër yi. Tudd na ay mbër sax. Mais ku mel ni Safi. Ma ne joxoñ na baaraamu tuuma autorité yi ni nañu jàppale yeneen mbër. War nañ ko jiite ci seen dëkk, dafa mel ni ñaax bi tamit yàqu ci dara.
Waaw, loolu mu wax noonu dëgg la quoi, parce que tamit xam nga ñun ci dëkk bi lañ dëkk, te dëkk bi dafa xat. Xam nga li ma expliqué fii, day am ay mbër yoo xam ne dañuy jóge Dakar di ñëw fii nii di fekk si autorité yi. Mais tey li leen autorité yi di defal, defaluñ ko mbëri Thiès. Loolu moom lu wér la, ku wax ku waxal Yàlla xam ne loolu tamit lu wér la. Mais nag xam nga duñ leen ko jàppe quoi, dañuy xam ne seen gis-gis moo toll foofu. Mais ñun en tout cas ñun mbëri daal, ñun lii suñu devoir, ñun ñu ngi koy def. Waaw, mooy woo leen te ñu ngi entraîné, ñu ngi préparé. Li des daal ci ñoom la des. Xam nga li des ci ñoom la des mooy nañ jóg jàppale doomu Thiès yi.
Ñu dem lii gars yi yor Dakar di ko xëccoo, gars yi mën nañ koo andi. Parce que tamit xam nga ñun xamante nañ suñu biir. Ñun mbër yi, ñun ñuy takk ngeem, xamante nañ suñu biir. Kenn ku ci nekk leen naan ku wéet xam nga ko la man. Ñun xamante nañ suñu biir.
Waaw.
Mais li Olof Ndiaye di wax naag naan suuf bu sutee dan koo jal, loolu moom moo ci nekk.
Xamante ngeen ci seen biir, ku ne xam na ku la mën, yaa ko wax. Kon xamante ngeen ak Garga 2. Mook ambulance, kan moo man?
Waaye Garga 2 mook ambulance, kan moo man? Loolu ngay laaj.
Waaw.
Ambulance ko man fuuf.
Nan la ko ambulance mënee fuuf?
Ah, nan la ko ambulance ma ne?
Ambulance ko dàq bëri.
Ambulance li mu fi def, Garga 2 defu ko fi. Lam moo tëradi nii rek.
Lan la fi ambulance def la fi Garga 2 def?
Matar moo ëpp Garga 2 ay combat. Mbëri Matar bëreel, Garga 2 bëreewul ak ñoom. Waaw. Lu leer laa lay wax, adversaire yi Matar bëreel, Garga 2 bëreewul ak ñoom.
Lam nga jàpp ne moo ko mën?
Non, bu dul loolu sax bokkuñu sax, ñaari mbëri bokkuñu xeetu bëre, bokkuñu sax. Boo leen xoolee, xool Matar, xool Garga 2, teg ay combat Matar, teg ay combat Garga 2. Non, li Matar ñun bëre nekkul suñu bopp, suñu yaram la nekk. Xam nga lu nekk ci bopp nit mooy nga war a def lii di xalaat. Ñun duñu calculer ñun.
Dañ leen egg fu sori rek.
Suñu yaram la nekk. Foo làmb day bëre, fu nu àgg xam nañ lan fa war a def. Lami ñun leen rek la ñuy jooy. Barke xaadimul xadim muy jàppale. Mais gis nga jàppale bu mbëri Dakar yi am, bu ko mbëri Thiès yi amoon, di lonk vol di dem Europe di ñëw, yàlla xam na ne kon gars yi génn làmb ji. Kon Thiès dañuy teg ci làmb ji. Barke alxuraan, Thiès dañuy teg ci làmb ji loxo. Yow bu dee bëre la rek, bu nu waxantee dëgg sans mbalak sans dara, yow bu dee bëre la rek, li mbëri Thiès yi di bëre, mbëri Dakar yi bariwul ñu ko ciy bëre. Te mbëri Thiès yi pourtant liñ manqué ak a bari. Problème mu encadrement, problème mu staff sax parfois day posé. Ndax fii comme Thiès, comme Dakar, ni ngay demee Fass fekk fa ay ancien gloire, nga dem Pikine fekk fa ay ancien gloire, fa melul comme Thiès. Xam nga li may expliquer? Te xoolal booy tey fu nu bëree da ngay yaakaar ni ñii fan lañ jànge bëre. Te gars yi dañuy génn di dem ci séeréer si. Moo tax ma la lool suñu yaram la nekk.
Mayu yàlla daal.
Mayu yàlla la nekk.
Moo tax nga jàpp ne yéen a man Garga?
Non, ñoo ko man moom.
Yéen a dàq bëre.
Non, ñoo ko dàq bëre.
Xeex.
Bon, laam amul luñ ci tële. Ñoo ko buñ feccee mu neex.
Waaw, ci de mën ngeen ko.
Suñu bëree mu neex. Suñu bëree mu neex. Suñu xeexee ñëpp kontaan. Kon li des rek mooy ñaan yàlla mi nga xam te ne moom moo yor ndam rek, suñu borom may ko ndam.
Lan nga koy moytuloo ci Garga 2?
Non, Matar awma lu ma koy moytuloo ci Garga 2.
Ah mais mbër tamit dana am loo xamante ne ma ne na ko nga moytu ko Garga 2 tey. Jombul ni tey war nga am mën a am loo xamante ne gis nga ko. Matar Mbaye war ko moytu bu baax a baax, xam ne su ko fa eggee làmb ji mën na jeex.
Non, man Matar gisuma lu ma koy moytuloo ci Garga 2. Su ma ko gisoon dama koy wax, mais gisuma ci Garga 2 lu ko Matar di moytuloo, lu may moytuloo Matar ci Garga 2.
Et puis ñoom dañu jàpp ne Garga 2 ñaari kale rek la am, muy zongale ak caxabal.
Ah, yéen a ko wax de.
Ñoom ñoo ko wax, waa koñ bi.
Waa ko waaw. Nit ki tamit li ñu gis ci moom rek moom la ñuy wax. Xam nga li may expliquer, champion la, ndaanaan la, mbër la, mën naa bëre, mais ki muy bëreel da koo dàq bëre.
Ah, yéenay super ndaanaan.
Non, ñun bokkuñu ci.
Ah.
Lu leer laa lay wax.
Kon le 11 yaa ngi woo jeunesse bi tamit ñu feesal kaare dem seetaan, dem supporter ji ko.
Non, jeunesse bi moom bu ñu waxalee yàlla rek pare nan moom. Thiès moom pare nan. Di sant tamit 100% Thiès bi bu baax a baax a baax. Gis nan xama niñ ciy taxawee bu baax a baax a baax. Kon Thiès moom instant bii nii pare nan. Ñun kay li ñuy xaar kay ci autorités yi mooy ñu ñëw jënd bolok yi, billet yi, luye kaar yi, booy teel a dem stade fees ci kaw, yëngal ci kaw, ñu wàcc ci suuf gësëm ko daan jël bu rëy ñibbi si incha allah ci kàttanu yàlla.
jënd bolok yi, Yow ci lan nga nekk?
Man maa ngi nii ci lii ngeen ma fekk nii rek.
Fii lii ci liñ la fekk kay wóor, dañ laa fekk nga
Ah waaw, da nga maa ñëw fekk ma nii ma toog maag sama gaay yi nii. Ci lii laa nekk rek.
Ci ron garab gi.
Waaw, ron garab gi daal laa nekk nii.
Di jël air.
Waaw, di jël air, yaa ma gën a xam.
Demoon nga fi Maroc ñibbisi. Lan nga uti woon?
Waaw, li ma wuti woon xam nga du dara, demoon rek préparé ji rek, xam nga yokku niveau rek ñëwaat incha allah rabi.
Ñëw am combat sa diggante ak Alioune Seye numéro 2. Yaa ngi ci waajtaay bi?
Waaw, ñu ngi ci wàccaay bi ndànk-ndànk rek, di ko waaj ndànk-ndànk, di ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm rek, suñ borom defal ñu ci ndam quoi.
Amoon nga yaakaar ni di nga bëre ren, parce que combat bi ñu koy taxawal loolu lañ leen waxoon, mais yàlla dogal na dañ koy uus pour saison bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal, ndax loolu amul lu mu perturbé ci sa préparation côté financièrement ak lépp daal?
Non, kenn ku ne xam na ne làmb moom xam nga buñ la jàppalee date moom jox la ko moom, booy préparé ci date boobu ngay préparé.
Xam nga ci lañ doon préparé, mais après à la fin promoteur bi ñëw na am lu mu expliqué staff bi yooyu noonu, xamal leen làmb ji tamit xam nga mënta nekk ren parce que date amul ak yu demee noonu, expliqué tamit ñun nangul ko ko quoi. Après ñu nekk ci leneen leen war a nekk ñun. Waaw.
Ci lan lu dul entraîné yow kay instant bi, ndax boobu yow da ngaa war a fay bor bi de.
Waaw, ci kàttanu Yàlla man damaa war a fay bor bi te incha Allahu rabi dinaa ko fay ci kàttanu Yàlla.
Ci kaw Alioune Seye.
Waaw, ci kaw Alioune Seye laa ko signal di.
Am na lu mu la jot a wax de keroog bi muy jël avance bi.
Mu ne?
Dégg nga ko ña jommul ni seetaan ko, nee na moo la mën.
Waxaat ko ma dégg.
Moo la mën. Cin bokkul safin, waaw. Noonu la ko waxee sax. Moo la mën, moo la ëpp doole.
Alioune Seye mu ne moom moo man moo ma ëpp doole, loolu waxu mbër la rek. Alioune Seye damaa mën a ëpp doole. Alioune Seye fan la mën a jaar ba ëpp ma doole? Alioune Seye fan la mën a jaar ba dàq maa bëre? Alioune Seye de daa baax di wax rek, lamb ji dikkagul, na jël temps rek. Bu fekkee daa bëgg a jaay lamb ji wala mu bëgg koo neexal, na jël temps te xam ne man lay waxal. Man mi taxaw daan leen dem Touba ak tànki neen moo ma gënal dellusiwaat ak defet. Xam nga ne kon combat bi man pare naa pour joxe sama bakkan. Te billaahi barke maam Cheikh Ibrahima Fall may yaakaar, loolu ma lay wax lu ma gëm la. Dem Touba ak tànki neen moo ma gënal may dellusiwaat ak defet Thiès. Barke Seydina Mohamed. Alioune Seye na jël temps rek, bu yaakaaree ni combat bi day yomb mu ngi nax boppam. Lu mu bëgg dinañ ci dem man ak moom. Seye grand, jëlal sa temps rek. Ba ci kanam tuuti.
Moo tax nga ni patt rek toog sa roq.
Non mais aw ma lu may wax man la boo lan laay wax, man dama am lu may wax. Man li ma war xam naa ko te maa ngi ci. Résultat moo ma war te ci kàttan sunu borom dinaa ko def. Man soxloo ma sax ay wax ju bari nii. Lii bu du woon ak problème comme wax ak supporter ak autorité Thiès yi, xam nga, pour ñu jàpp ci combat Matar bi sax lii mën naa bañ a am.
Mais sa diggante ak Alioune Seye daal danañ gis vrai Modou Anta, Modou Anta bi jàmmaar la woon ak Mamadi Ndiaye, Bébé Saloum, Moussa Ndoye. Modou Anta bu ñëwee ñëpp naan ku dafa niroog Modou Lo, teg teg moo Modou Lo. Danañ gisaat genre Modou Anta boobu noonu.
Man xam lan laay ñaan, Yàlla nañu sunu borom may wér ak wérle ba le jour ji incha Allahu rabbi di ngeen gis wax baaxul daal, Yàlla na Yàlla lafal cat rek te may ñu wér ak wérle rek.
Dañ ciy def ko daal ba
Yee waaw, ba le jour ji rek incha Allahu rabbi, ndax yee daa am lu ñuy xaar daal.
Le 4 tamit am na lu leen di xaar, Laay Pythagore ak Laay Gote.
Waaw, la kaat am na lu ñuy xaar, Laay Pythagore ak Laay Goote.
Ah, mu waroon a sant
Mais nan la ñuy def rek Abdou?
Abdou Dibo.
Waaw, noonu lay demee xama la kaat boobu tamit xama ñu ngi ñaan sunu borom defal ñu ci ndam te am nañ ci yaakaar baax a baax a baax.
Yéen ba léegi yéen ak waa Parcelle. Yëpp ngeen waa Parcelle ren de.
Non, Yàlla moo dogal su ne.
Waaye ñëpp moo doo leen di ëmb andi leen.
Waaw, gars yi moo doo leen ëmb indi leen ñoom. Waaw, ñun day ñoo fi nekk te incha Allahu rabi li ñu war ci combat yëpp mooy ëmb leen indi leen stade te dinañ ko def te yamuñu ci lool rek. Lépp lu ñu war ci combat yi ñu ngi koy def. Ñun amuñu lu ñuy moytu instant bi ñu toll. Barki yonent bi amuñu lu ñuy tiit wala lu ñuy calculer.
Te Modou Lo du tax ngeen lox.
Non, non, Modou Lo lan? Loo bu avance am ñëwoon gars yi lekk ko dem yoonam.
Yéen gaa
Gars yi war a jël avance Modou Lo lekk ko.
yéen gaa
Man war ma war a mën a bëreeg moom, laay mi ambulance war a bëreeg Modou Lo ñu koy ragal.
amul lu ngeen tiit ci moom.
Ah.
Amul lu ngeen di tiit ci moom.
Ah.
Non, waxuma kooku, waxuma kee, dama ne yow.
Moo gars yi dañoo baax. Waaw.
Amul lu ngeen di tiit ci moom.
Non, Modou Lo amuñu lu ñuy tiit ci moom parce que champion la, mbër la. Ñun lu ñuy
Non, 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 tiit ci moom mu andi ko ñëw nu ko.
Non, non, waaye Modou Lo Modou Lo daa moo yóbbanteb galgal ubul làmb de.
Bëre lii. Bëre lii.
Làmb fit ak ngëm la. Làmb fit ak ngëm la te ñun xamante nañ suñu biir. Am na mbër yoo xamante ne nii boo leen fekkee contact mënoo leen a daan. Boo ñëwee mbapat mënoo leen a daan, waaye bu arbitre bi soufflé foofu ñu ko mën a dékku bariwul de. Gis nga bu mbooloo mi bare ba na wàññeeku leen, wàññeeku leen ba mu des kenn rek.
Kan?
Lan ñoo tax waa Thiès ñu bëri Thiès ñëwuñu pale?
Ah, non, non,
Ah.
kontaan naa ci yow wala da loolu moo leen di wax dañ ci am loo.
Non, non, yooyu moom garaawul quoi, dañuy guddeel ci àll bi rek. Comme gars yi Sénégal moom léegi dëkku bopp sa bopp la, kenn ku ne lu la arrangé ngay def daal. Moom fi mu toll nii man am na détail yoo xam ne du ma ci bëgg di dugg quoi wey.
Kontaan nañ ci yow.
Eh, taxawal kaay, déet doo demagul noonu, dañuy sant di gërëm de.
Am tur bi yow laay kan la?
Abdou Dibo la, mu ngi nii, kii sunu gaañ la.
Abdou Diwo ma nga jënd ci bee
Yaa may dégg, kii lépp kii kii du sëriñ, sunu waay la, sunu lépp la, dañuy jàppale ñun ñëpp.
wala sëriñ la moom. Ah, waaw.
Xam nga kon di sant tamit Waa koñ bi bu baax a baax a baax. Xam nga li may expliqué, di nga xam ne di leen jéggulu ci dérangement yi parfois, ndax kenn ku ne xam na ni dëkk ak mbër dafa xaw a métti. Kon ñu ngi jéggulu waa koñ bi, di sant ñëpp, di sant képp ku ñuy jàppale rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di waxaat autorités yi daal nañ jóg jàppale ci sunu combat yi le 4 ak le 11, surtout le 11, ndax le 4 sax Thiès la. Xam nga li may expliqué, mais le 11 ñu ngi xaar autorité yëpp ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Ah, loolu lan war a def de, buñ ko defee dañ ko war a def, buñ ko deful nag.
Buñ ko deful ngeen bàyyi leen rek, buñ leen soxlaa.
Bu leen waay ñu baleen bu yàgg nga naan lan.
Noonu la demee. Yow kaay nga ne daa am koy santaat.
Waaw, Abdou Dibo mi maa ngi koy sant bu baax. Mooy loolu da ciy jàpp quoi, di ko woo ci combat bi, di ko wax encore une fois mu ñëwaat. Démb nag man seetaanu ma sorti ñoom Modou Lo yeeg ñoom Franc yeeg yooyu quoi. Sànq laa toog ñu ni ma ñoom démb def nañ sorti, lan wax yéen ña fa demoon?
Nee nañ ñoo leen man, ñoo leen ëpp doole.
Loolu la ñu wax. Lamine, est-ce que xam nga ni làmb ji laa lay wax, làmb ji Modou Lo mooy suñu roi des arènes, mais Modou Lo mënta bëre.
Ah ah ah.
Lu garaaw laa lay wax.
Mais lay mi lu ko dal?
Modou Lo mënta bëre te man laay goote, man maa ko wax.
Yow non, boo ko waxee tamit nit ñi duñ ko nangu.
Loolu nit ñi duñ ko nangu, mais expert yi may li may wax nii, ñi xam làmb mën a bëre xam nañ li may wax. Est-ce que xam nga ni Modou Lo Déggoo li ma la wax.
Turu xarañ fu mu jógee?
Modou Lo bërëm bépp day taxaw rek. Modou Lo amul sañ-sañ. Modou Lo munul arbitre ni fër mu seere la. Yaa ngi may dégg, sànni la ku jël la sànni la fële, loolu mënu ko.
Seetaan nga combat Modou Lo yëpp.
Déggoo li ma la wax, xam nga Modou Lo lan la am? Day taxaw di résister rek, di xeex ak yow, di la fausser te teg xel ba juum loola nga rëpp ay katape ak yooyu. Mais Modou Lo munul arbitre ni fër mu jële la fi, munu ko, munul bëre de. Man Modou Lo ébranlé wu ma. Te le jour si ne indi laay Pythagore, ma duma laay Pythagore daan ko. Lépp lu mu xam nu ko def, fu mu xam na fa dem, bu ñëwee ma duma laay Pythagore daan ko ba pare tàllal ko samay loxo. Man maa ko lancé début boobu.
Ci kontaan naa ci yow.
Waxuma laay caaxaan de. Billaay wallaay taalaay munul bëre, lu baree bari dafa des.
Mënul bëre moom, ah waaw. Kon nañ ko
Loolu man maa ko wax te mbëri te li may wax Te li may wax nii, mbër yi mën a bëre xam làmb xam nañ li may wax.
technicien nga moom. Kon bokkul ci ñi dàq bëre ci làmb.
Non, parce que Modou Lo yow bu mënoon bëre day daan la de Guiers 2.
Lac de Guiers kan moo ko daan?
Mais munul ñëw jàpp la de Guiers daan ko. Xam nga kan moo mën a bëre? Eumeu Sène moo mën a bëre.
Balla Gaye.
Balla Gaye dafa mën a bëre, mais ba tey Eumeu moo leen daax a bëre. Eumeu Sène moo leen daax a bëre. Fu mu yegg ci bëre xam na lim ci war a def. Yaa ngi may dégg, gis nga fu mu yegg ci bëre xam na ci lu mu ci war a def. Te bu langi daaree nii, boo ko bëggee duma mu jàppale daan la. Te Modou Lo tey jii bu daje woon ak koo xam ne mën na koo duma, moom day am problème parce que du ko mën a daan. Modou Lo du ko mën a daan. Yaa ngi may dégg? Kon nañ bàyyi wax ji. Fii rawante rek moo fi am. Rawante rek moo fi am ak jiitonte.
Émile Franc.
Non, defal ndànk ma wax la. Fii rawante moo fi am ak jiitu. Dañ koy nangul ni nag moom la Yàlla teg ci kanam. Yaa ngi may dégg, gis ka mais aar bi ñu nekk nii di ko def daaxuñu ñu ko de. Bari na mbër yu ndaw yu nekk ci suuf ñoo daax bëri ñu nekk ci kaw fuuf.
Franc Émile.
Mais rawante moo waaye Franc daa Xamul dara.
Bant bu gudd lañ koy.
Franc xamul dara. Ñaari action kese lay bëre. Garga 2 yow moom nga toog foofu noonu di wax di ratatati. Yow zongale ngay bëre ak kalweeru caxabal ak zongale bas faja caxabal ak zongale kese ngay bëre. Loolu moom moo gën a yomb a tenir ci bëre. Bu la ambulance jàppee dina la duma, dina la daan. Ngeen toog parcelle googu noonu nekk fa di wax di talaxu. Ñun ñoo leen dàq a bëre, ñoo leen ëpp doole.
Merci, jërëjëf.
Waa jaajëf.